ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek. Dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñuy bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Comme ni ñu koy waxee rek, événement dañ koy topp avant, pendant et après. Avant bi jàll na, pendant bi démb la woon, tey ñu ngi ci après bi. Ñëw fi nga xamante ni mooy Malika, seet si le grand champion muy Bébé Saloum. Génn démb ci combat digganteem ak Jacob Baldé. Yàlla defal ndam ki nga xamante ne bi mooy Jacob Baldé. Waaye di encouragé bu baax a baax ki nga xamante moom lañ toogal muy Bébé Saloum. Waaye di jaajëfal bu baax a baax Albourakh Events Production, teg ko ci loxo Baye Ndiaye, di ko wax félicitation, di ko wax macha Allah. Axlu làmb kontaan nañ ci bis bi nga xamante ne bi indil nañ ko amateur yi. Ginnaaw ñu ngi jano ki nga xam ne mooy Bébé Saloum nag, dañ koy nuyu Habib, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a wéyal waxtaan bi. Bébé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Maam Thierno, maa ngi lay fay, di la warmaal, di la tatagal, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sumay ñaari waajur, di yërëm suma ndey, di ko ñaanal Yàlla njéggaluk àjjana ak yaayam fa fekk ak ña ko fa fekk ñëpp. Di sant sama sëriñ Cheikh Abdoul Karim Mbacke naaru maam Awa Faye, di ko ñaanam yàgg fi lool te ànd ak wér. Di wax sëñ Muntaxa Albasir médecine de diine, yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Bébé, tey naka nga yeewoo ginnaaw démb bi nga jógee sa combat sa diggante ak Jacob Baldé?
Ni ab julit war a yeewoo, ni ab gor war a yeewoo, muy sant Yàlla bu wér rek, noonu laa yeewoo, waaw.
Ma ñëw tey sa diggante ak Bébé Saloum, da nga jógee ci combat sa diggante ak Serigne Ndiaye nga perdre ko, ñëw jël beneen xale. Ñu gis carrière Bébé Saloum ci 5 ans yi ñu génn yëpp dafa nekk ci xale yi di may sens. Lan moo la jël Jacob Baldé?
Waaw, mbër la comme mbër yi rek, parce que Jacob Baldé mook Balla Gaye, mook Modou Lo, mook man ñoo tolloo, ñoo yem licence bi ñuy jënd. Amul kii day jëndee 100, ki jëndee 1000 francs. Kon ñun ñëpp ay mbër lañ. Muy làmb tam aussi, te làmb la rek. Ñu bëre, Yàlla may ko ndam sama kaw, moo koy sant Yàlla bu baax, di ko féliciter, di ko encourager, di ko ñaanal Yàlla ndam li ci ko.
Jël bi lan la woon? Xaalis moo leen boole wala dafa def ay preuve ba egsi yow?
Mbër la muy mbër rek, ñu war a bëre bëre, mais du xaalisam ko jëloo, du ay nekk ci yoon ay naam ak nangam. Dañoo war a bëre, ñu dox sama combat ak moom. Te ku naan la bu ko jël du la fekk sa kër yoral la ko, kon da nga koy jël bëre ak moom, loo Yàlla may nga jël, loolu la, waaw.
Nga koy jël, préparation bi ak wàccaay bi jaar na yoon wala am na lu des?
Waaw, def nañ li ñu war lépp de, wax dëgg Yàlla. Li des nag yëfi sama borom la. Xam nga àdduna moom day toll foo xam ne yow jàmm bi yaay wéeru ci Yàlla, xam ne ku dul Yàlla du Yàlla.
Waaw, Yàlla rek ay Yàlla. Mun na metti ci intérieurement, mais munoo toog publiquement di justifier wu wala ngay victimiser wu quoi. Mais nag Yàlla xam na lépp, ndax mooy borom bët bu rëy bi. Ma ciy sant bu baax. Man lu ma Yàlla may bëgg naa. Man jaam bu gëm Yàlla laa, jaam bu nangu ndogal laa. Dama doon bëre di daan, samay nit di sa di bëgg, man sama bopp may bëgg. Yàlla mi ma ko mayoon jógu fi, defalu ma ko dara lu tax mu mayoon ma ko. Bi mu may xañit def ma ko dara lu tax mu xañ ma ko. Da koo jëlee ci man jox keneen, ndax Yàlla xarit ba lay musibaal bu ko naree dara jaal mbaa donte muy ëllëg ku ni baal. Te bala laa wóolu ba dénk la mbiram ya, faaw nga yanu yan ba aw ca tànki mbër ya. Lañ yenoon xut bi ak lam daari te ñun jaam ya attanuñ ko, ay nattu dong la koy xayma. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Tey bu ñëpp ne Bébé Saloum warul jël Jacob Baldé ndax bu ko jëlee risque la, am na ci lu mu jóge te warul jël booy bi, te booy bi bu ko freiné carrière làmb fa la jëm. Loolu yaa ngi ko doon dégg wala?
Non, dégluwuma yooyu. Xamul tax du ma déglu yooyu. Ki la koy wax du la fekk fii nii jox jàbba yaay buur lu mu toggee wala sodoma ma dem. Du ma fayal samay doom ay jàng te loolu lépp man la war. Kon ki naan la bu mu ko jël joxu la dara, da nga koy jël ndax mbër la ko mbër yi rek. Dama daan daana, su ma daanoo damay sant Yàlla tout court. Defet bi daara naqariwu ma ci. Su ma ko defee rek du ma jullit. Bëggoon naa ndam nag, defoon naa ni ku war a am ndam. Fay naa ay sëriñ ñaanlu, génn naa sarax yi ma war a génne loo yëpp, ànd ak ñi ma war a àndal, def li ma war a def lépp it nag doon yaakaar ndam. Yàlla xañ ma ko jox ko, damay sant Yàlla waaw.
La mooy problème Bébé Saloum ci ba tax saison yi ñu génne nii ci défaite yi muy jógee lan la? Ku xam Bébé Saloum xam ni jàmbaar la, bañkat la, borom jom la. Lan mooy problème bi?
Allahu axlam, Yàlla rek moo xam. Jàmbu nangu dogal la te na toog wërsëg yeekub Yàlla la, jàmbu ko neex la koy sotti sa ndab. Defaluma Yàlla lu tax lépp war a baax, defuma ko it lu tee lépp war a baax. Li ma gëm daal bokkut ak li nit ñi gëm. Ay warul woon a def nii, Yàlla xamut lu war, lu jot la xam te lu jot mu def ko. Am na ñoo xam ne ñoo ma gënoon a métti carrière fop, bi mu jotee Yàlla da leen a defal loo xam ne xaaruñ ko woon seen àdduna. Doo tudd kenn nag di ko tooñ, waaye su ma waxee xam ngeen ñi may wax. Nekk seen bas a gën a métti woon sama bas. Anamu tey ci ooru làmb ji lañ bokk. Waaw kay, am na ñu fi sàqe woon dem tukki, def ay àll, yàgg fa ay at, wàññeeku ñëw tiyaat làmb. Waaw, léegi su ma gisee loolu te ñuy jaam ni man, ki leen ko jox nekk fii sàkk ma sàkk leen, du ma décroiser wu, damay dox jëm ci rek. Li ma mën a xam ba xam ko daal pour jaam ñi comprendre ko mooy manqué na ay jàppale bu baax a baax. Du combat bi rek, te jàmbaar amul ku ñu dimbali moo am fii. Képp ku ñeme rek dañ laa déy. Jaam ñi nag moom moment bi nga leen di dékk loxo pour wàllu duñu la tal. Moment bii la Yàlla mayee li nga xam ne yow mën nga ciy jël di maye, ñun la dencal li nga war a maye, ñoom jël di la mayle ba pare doon say taalibe ngir bëgg a siiwooy waral loolu. Mënuñ tàmbali finitionné loo àgg lañ mën. Mais ku xam ni daal loo mës a yor rek ci nit la jaar ñëw ci yow, képp ku la tàllal loxo xamal ni ñàkkul jom, daa bëgg ko dimbali. Voilà.
Ginnaaw Yàlla nag bu jàllee, li nit ñi doon wax mooy Bébé combat bi waru ko woon perte, ndax tey da nga dugg kër Falaye Baldé ba rek papaam di Ama Baldé mu daan la, nga ñëw jël doom ji ak lu mënti xew combat waru ko woon perte tey. Looy wax, looy dégg ci loolu?
Mooy indiwaat lépp ci loxo Yàlla rek. Ñi ko wax dañoo wax li leen neex, fàtte Yàlla mi dogal. Jëluma ko woon it ngir revanche u Ama, dama ko jël ngir mbër la ko man, ndax Jacob Jacob la, Ama Ama la. Làmba ñu boolewaat mu fa tombewaat ak kër googu, dama koy jël rek. Bu doon dañuy wax ay 1-1 2-2, Pikine am naa fa ñaari ndam, daan naa fa Jatli, daan naa fa Gambien. Ama moo fa daan ak Jacob, kon 2-2 la. Bu ñu ko calculé foofu 2-2 la, waaye bu ñu ko calculé ci làmb, ku nekk ak defetam, ku nekk ak victoire am. Victoire Ama, Ama ko savouré, victoire Jacob, Jacob moo ko savouré, victoire Gambien maa ko savouré, victoire Jatli maa ko savouré. Mais nag kon bu la Yàlla mayee Pikine ñaar, xañ la fa ñaar, léegi boo goree dee bay metti loolu, ndax gor nga. Pikine ñaari ndam laa fa am di. Waaw, léegi su ma goree dee nag ba naan waruma daan, Yàlla dafay génn ci man. Jàmm bu gëm Yàlla laa, li may wax lu dëgg la de. Barke Alxuraan, defet bi naqariw ma. Billaahi wallaahi tallaahi naqariw ma.
Waaye nag bëre foo la meeku daanu rus.
Billaahi awma ci gàcce. Su ma ci amee gàcce yëpp Yàlla. Léegi lan moo tax Yàlla may ni ma doon doxee, su ma génnee noonu laay doxee. Avant ma bëri yaa ngi ma bëggoon a jël sax te mënut a nekk.
Lan moo tax ma bëre daanu xëy nga jël ma, ma nangu ko génn ci télé bi di wax? Mooy làqatuwuma. Jaam bu nangu ndogalu sama borom laa. Jaam bu gëm Yàlla laa. Jaam bu xam ne bis bu jotee ci Yàlla defal ma ko dina ko def. Bu waree rek pour Yàlla def ko dina ko def. Lu mu ko xëcc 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 te jotut, bu gënut ci man rek Yàlla du ma ko jox. Mun naa am defet bi Yàlla moo waroon li tax mu xañ ma ko, ma ne ko na ma ci dolli fukk. Yàlla na doon sama càngat, Yàlla na doon njiglaayu ki ma daan. Loolu rek laa gëm. Mais kantaaka nag mu may naqari damaa rus. Bu subaa bu ma daanee kon nu may def? Tànk bàyyiwuma làmb dese na ma yeneen daan, dese na ma yeneen daanu.
Waaw, loolu lu jar a bàyyi xel.
Tànk bàyyiwuma làmb dese na ma yeneen daan, dese na ma yeneen daanu. Ndax làmb ñetti dong la, kenn mënu koy dolli leneen. Match nul, victoire ak défaite. Amul leneen loo ci mën a dolli. Amut. Défaite la, match nul, victoire.
Ñett yooyu la ëmb.
Kese.
Mais bu ñëwee ci biir làmb ji, ñëw ci biir géew bi, arbitre sifflé, est-ce que mën nga ma wax tey ban erreur nga def ba daanu? Te ku def la erreur tamit doo daanu.
Waaw, juum rek. Maanaam bi nga waree daan cuune ngay doon, doo xalaat lu lay may ndam. Lu lay xañ defe rek ci la defe di xiir. Mais bi nga waree gagné apte, maanaam ci lay may ndam rek la la ndam di xiir. Boo waree ñàkk moom munoo cuune rek ngay doon.
Mais yan erreur nga def ci léewtoo bi, ci déplacement bi, ci bëre bi, ci xeex bi?
Amaana ñenn ñi ci li ma dégg ci écho damaa teel a jàppante la ñu wax.
Da nga teel a jàppante.
Amaana ñenn ñi ci ay erreur li ñu wax mooy lu leen neex. Te critique bu ñëw nangu naa ko. Ku ma saaga d'accord, ku ma xas d'accord. Ku ma saaga tey di ma tagg suba, ku ma saaga tey xasoon nga taggoon nga ma démb.
Ñenn ñi li ñu wax mooy que tey bu wax nga ko léegi, booy bi yaa ko sut, yaa ko ëpp ay relance macha allah, est-ce que war nga jàppante ak moom tey xeexoo ak moom?
Waaw, mooy boo waree doon cuune, xam nga tey bu fekkoon ne damaa war a gañe, loolu ñu wax laay def. Taxaw corps à corps ak moom jéem ko duma, boobu da victoire mooy ñëw. Mais bu fekkee défaite moo war a ñëw, li ko koy may rek ci loolu laay dem. Noonu la demee rek.
Li jaaxal ñu te mooy daa jàpp rek jël la mu jeex.
Ba tey mun na nekk, mun nañ gis loolu noonu. Jàpp naa nit jël jeex. Gambien 14 secondes laa ko daan.
Waaw.
Jël bu gën a gaaw bi ma daan Gambien nit daanagu ko fi nit ci ñoom waa Pikine daanaguñ ko nit. Kon amut problème. Champion la, mbër la, jàpp ma daan ma garaawul. Mbër a daan mbër rek. Mbër a daan mbër. Waaw, te gone gu ne ci yoon la, après nañ xool li mujj ci kanamam. Làmb la it nag, day def nii rek def nii. Nit dina la daan sax nga wëlbati ko raw ko.
Jël naa la fi nga bëreeg Franc mu daan la, ñu ne nañ dem, dina def dina daan keneen ku dul man ci biir làmb. Jacob Baldé bëri nga ak moom daan na la.
Waaw, loolu laay waxaat ba tey rek, dina daan keneen, keneen dina ko daan. Tant que mi ngi bëre, defetam jeexut, ndamam jeexut. Ama Baldé bi ma daanee ñëpp, man ñi ma daan sax wax dëgg Yàlla kuñ daan doo cuune. Guy gi moo ma daan, te bi may daan guy gi bi la, guy gi la woon guy gi.
Dëgër waaw.
Moussa Ndoye moo ma daan, l'an 2000 moo ma daan, Ama moo ma daan, Franc moo ma daan, Reug Reug moo ma daan, ñii ñoo ma daan.
Serigne Ndiaye
Ak Serigne Ndiaye moo ma daan, waaw. Serigne Ndiaye moo ma daan, Jacob moo ma daan. Muy sept défaites, man am naa 58 ndam ak juróom-ñett.
18.
18 victoire, 9 top 5 am naa ko. Su ma caalitee Yàlla du génn ci man. Su ma caalitee Yàlla day génn ci man, day xam ne du ma jaam buy sant.
Dëgg la.
Barke Alxuraan day xam.
Am na seen victoire tolloo seen défaite sax.
Am na fi ñoo xam ni boo ñu ngi leen di tuddee VIP, boo compté seen victoire ak seen défaite ñaar lay ëppantee wala benn. Li ma bëri ci li ma am ci ndam, seen victoire noonu, seen combat noonu la toll. Lan laa defal Yàlla? Jaam laa bu xeebu. Ba pare ñoom jàppale yi ñu am. Victimisé wu ma nag, damay wax rek. Man aw ma ko. Man lépp maa koy defal sama bopp.
Benn loxo.
Benn loxo laa. Am na ñoo xam mbër yoo xam ne man combat ba combat la ma ñenn ñi di jàppale. Te mbër dëgg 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 dañ koy waajal. Ba tey ñu nekk jàmbaar, nekk benn gladiateur, nekk benn perceur di dox. Xam nga kon buñ daanoo dañuy faxas rek di dénkaat Yàlla suñu bopp. Ndax nag wéet yàgg naa ci.
Ëllëgu Bébé lan la ci biir làmb?
Ëllëgu Bébé ba tey maa ngi am yaakaar parce que ceer yow wóor na leen bu ma neexee tey ma tukki tey.
Waaw bilaay wax naa ci dara.
Kon ba tey su may waxiir loo làmb rek maa ngi am ci yaakaar loolu. Jaam rek loolu la mën. Yaakaar rek. Bis dina jot Yàlla wan ma yoon bu leer te ndimbalu ànd Yàlla du ànd ak coono, du ànd ak maa tax. Am naa nag ñu nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Ku ci mel ni Khadim Gueye, Love Sock no fatigable, ak Adja Gueye, Adja soxnaam moom Atlanta, xam nga, ak Ngañ ma déggeen, xam nga, ak Modou Ndiaye Ibiza, ñooñu ñu ngi suma ginnaaw, ak suma papa Serigne Mor Ndiaye no fatigable, nga xam ne lu ne lay def ci man.
Ak suma gars yi ku ci mel ni ñoom Mama Koro, ñoom Addiya, ñoom Ilimaan, ñoom Sóora, ñoom Fall Bour Géwél, ñoom ñaari yaar numéro 2, ñooñu dañuy daj coono ci man. Xam nga ñooñu noonu rek tax nañ may reyante quoi, vraiment. Maa mu njaboot nag. Xam nga am lu ma war ci ñoom. Fi ma nekk nii kenn du ma fi fekk ni ma doxal lii sax njaboot. Kon bu subaa bu ma gisaatee combat koo xam ne licence la jënd comme man, xam nga ka laa dul bëreel ceer, yow laa dul bëreel ndax amoo licence. Mais ku am licence ni man jaar fi ma jaar ba am licence, làmb boole nañu.
Ngay continuer may xale yi chance wala da ngay talal grand frère loxo?
Ba suba comme grand yi nanguñ ma may chance, man mun naa may samay rak chance. Ku ma ci daan baax na, koo xam ne daan na ma ci Yàlla may ko ndam mu dem.
Ci xale yi saf saf yi nekk fii.
Déggoo li ma la wax, tey laa gën a ñemee jël booy yi ndax man awma tiitukaay. Da ngaa mës a gis ma aréeral mbër. Bébé pare na, bébé parewul, bébé nekk na, bébé nekkul, du ma aréeral góor. Yàlla natoo ma loolu. Bu ma koy gañee du ma arrière, su ma koy ñàkk du ma arrière. Xaw ma loolu. Waaw, léegi nag li des dañ koy dénk Yàlla sama borom rek, voilà.
Ñi tëgg combat bi loolu leen di wax muy Albourakh Baye Ndiaye.
Non, ñooñu mention spéciale pour ñoom parce que ñu ngi innové, ñu ngi jàppale jeune bi, ñu ngi jàppale xale yi. Ñoom bu ñëpp defoon na ñoom ak sa njaatige Kandji, réew mi dina defaru. Parce que Kandji day jàmbaar, day sama xarit, di taal bi Sëñ Tuubaa, nit ku baax, nit ku bëri valeur, sama nit la, daf may jàppale ci lu nit dul yëg. Barke Alxuraan, dem naa ba Europe war a ñibbisi, Kandji woo ma, yónnee ma xaalis bu ma jëndee billet wàññee ko.
Defal na ko ñu bari.
Waaw, kon loolu dañ koy bëgg di wax. Kandji nit ku bëri valeur a ngi noonu moom Kandji. Waaw, di ko gërëm ak ay rakam Tafa Kandji, ñoom ñëpp, ndax waaye famille Kandji boo ci laalee kenn rek laal nga ñu des. Kandji baax na bu yóbbaale ñëpp, Tafa Kandji baax na bu yóbbaale ñëpp ak seeni frères yi ma xamul. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaye waa kër Baye Ala Ndiaye, Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Xam nga di gërëm nag suma papa As Ndaw borom Ndukumaan groupe. Waa kooku Non, boo fatigué mbaa nga sonn naanal Cobra, da ngay app.
Borom original, borom Cobra.
Boo xiifee naanal original, toogal bul déplacé wu ba ngay ñibbi dootoo xiif. Macha Allah, mu nekk góor goo xam dafa ñëw bay làmbam ci waar, ñëw jàppale ñu, defal ñu teraanga. Bu ko neexoon ma sponsorisé mbër promoteur bi kese, te du tey mbërëm dina ko sol parce que mooy sponsorisé ki ko tëgg, mais dafa wëlbati waat di dooleel mbër yi. Te pare man damay fier ci di wax ci Baye As na borom Ndukumaan, ndax ñoo bokk Saalum, te dama fier ci doon Saalum Saalum, dama fier ci doon doomu Saalum. Kon Baye As, ñu ngi lay ñaanal gudd fanu jinne, wéru malaa ko doole góor Yàlla. Loo mën ren déwén Yàlla nag mën lu ko ëpp. Sama cumukaay bidon yëpp ceer original laa ci taf, étiquette original laa ci taf ak Cobra, defar ci benn slogan sol ko ngir moo ma may teraanga. Teraanga jooju gëw ma ni war naa koo lekk ba mu jeex te delloo ma ko ci njukkal lu ay bëtam tegu ba mu xam ne ku reconnaissant la. Kon Baye As, ñu ngi sa ginnaaw pour toujours, say doom ñu ngi lay dollee dékk loxo, di la ñaan ndimbal ak njàppandal, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm bu baax a baax.
Incha Allah fi may jeexale mooy grand combat bi, Balla Gaye de Tapha Tine. Seetaan nga ko?
Seetaan naa ko.
Noo gisee combat bi ak loo ci wax?
Ndax nag gars yi dañoo yaakaaroon Tapha day dóor Balla ba rey ko. Tapha Tine fa mu juumee départ ba la woon, te waxoon naa ko it nag, xaw ma yaa ngi koy seetlu, xaw ma seetlu woo ko.
Ci départ.
Bu ñu ma dikkee micro laaj ma, dama ne leen Tapha Tine dugal na Balla ci combat bi.
Waaw, ci communication bi.
Waaw, da ko waroon na bàyyi ba waaj wees mu doog ko cee dugal.
Waaw, ba préparé wees.
Waaw, te Balla boo ko teelee dugal ci làmb wóor na Serigne Touba doo ko daan. Te kuy teg pied gauche mënoo ko.
Moom Balla Gaye 2.
Balla fausse garde ko sonal,
Waaw.
mais kuy teg pied gauche da lay sex, da lay cadré, da lay ëmb.
Da lay ëmb ërtal la.
Te bu la ëmbee li mu bëgg a def da koy def. Tapha Tine démb xeexam ak mën a koram li mu mënoon ci kor démb ci loxoy Balla lañ ko indee.
Balla da ko récupéré.
Waaw, léegi loolu moo tax nga xam ne làmb du biir te amul ku naan Balla Tapha gënu koo jekk.
Waaw. Bi mu sumee koo kay bi mu sumee koo kay gars yi ñëpp dañ ne yii, est-ce que Balla am na fu mu ko jaar?
Balla Tapha ko gën a pare. Waaw, mais làmb du loolu, làmb du foofu, làmb leneen la, làmb leneen la.
Leneen la, beneen affaire la.
Te gis nga gis nit ki la ñeme am ci yow ndam daa jar bàyyi xel, parce que du la peur quoi, du la peur. Kon yow yaay mel ni ku ko peur ba tey fekk peuroo ko.
Waaw.
Soo nee nagam mu ne oh kii waaye dama ragal, du def li mu war a def. Mais boo ñëwee wane ni da nga am doole, wane ni da nga pare, non bu jógaatee après saa yu ngeen taxawee day am moral.
Day am moral. Daan na Tapha Tine avec la manière ëllëgam ci biir làmb.
Non, Balla ku ko bëgg ak ku ko bañ mooy làmb.
Mooy làmb moom Balla Gaye 2.
Barke Alxuraan day neexal làmb. Te démb stade dundaat na, démb bi mu daanee réew yënguwaat na. Dafa am ñoo xam ne Yàlla du moom ku bëgg ko bañ. Du sama idole, Faawuma ko, faraluma ko, sama yoon nekkul ci di ko jéem a faral. Mais ku wax dëgg rek xam ni mooy làmb.
Mooy la moom Balla Gaye 2.
Barke alxuraan.
Ndeysaan. Revanche yi ñuy wax, ànd nga ci wala moom Modou Lo wala moom ak Eumeu Sène, wala day joxaat xale yi chance?
Waaw, mook Modou Lo neex na, parce que bu fekkee ni Modou Lo da koo daan, day jël roi des arènes prix empereur.
Pour troisième fois. Empereur.
Moom bu fekkee daa daan Modou Lo, day jël empereur prix roi des arènes. Muy làmb ju neex te làmb jooju kase bu dul jeex la loolu.
Waaw, billaay.
Modou, ku ni la bul jël Balla, xaw ma sax luy xew sa diggante ak Siteu, parce que allahu alam, yàlla moo xam.
Yàlla moo xam.
Mais ñoom ñaar vainqueur bi, kuñ ñi ci bul jël Balla, bëgg luñ la jàmm.
Ñu ngi koy xañ ay millions
Ñu ngi lay xañ millions yu bari ak riir mu bari, parce que boo xoolee empereur bi dafa dekkilaat làmb quoi.
yu bare bare ak bu bare. Waaw, du ko dundalaat.
Ñi ñu yaakaar ni gars yi dañuy dingat, dingatuñ, dañu bëgg làmb dekki rek.
Waaw.
Roi des arènes kenn mënu ko changer. Roi des arènes, roi des arènes la, mais empereur bi day dolli riir làmb.
Dëgg la. Li ci nekk sax daa bëri te neex.
Voilà, léegi calculel ki daanu ñu koy fay 500 000 pendant 6 mois ak ravitaillement, ki daan 1 million 500 pendant 6 mois.
Ba pare moom sponsor bu lay gunge ba keroog ñu am combat.
Voilà, léegi nag gis nga loolu dafa neex, innovation la. Ku ci nekk bëgg nga cànne. Eumeu Sène it bokk na ci, buñ ko nangoo geesu bëri moom ba tey bokk na ci.
Ba tey bokk na ci.
Waaye Balla jàpp mu ni dina jël Eumeu.
Moom Balla Gaye 2.
Ah déedéet, jàpp mu ni dina jël Eumeu quoi.
Ci xalaat.
Ah safurla, yaakaaruma ko de, yaakaaruma ko, dama wax sama xalaat rek waaw.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Waaw, maa gën a bég ci yow. Xanaa di santaat waa ànd taxaw làmbu Kaolack bu baax a baax a baax a baax a baax baax, ndax waa ànd taxaw làmbu Kaolack démb dañoo def lu doy waar. Ku ci mel ni suma kilifa Mbay Ngom buy liggéeyal sëriñ boobu, may leen bis climatisé.
Mbay Ngom. Ndeysaan.
Ibou Bambara yëkkati xaalis bari jox leen, ak Fallou Kébé président ASC Saloum yëkkati xaalis bu bari jox leen, ñu waaj mobiliser wu ñëw stade Kaolack. Ni mu soree, su ma sañoon bu ñuy dem ndam la ñuy yóbbaale pour yoon wi du metti. Kon ñibbi nañ yoon bu metti, mais maa ngi leen di masaw, di leen wax ni man mi doon gañe ji, man mi bëggoon a gañe ji, wala yéene woon kenn kenn ndam ku dul sama bopp, mais lu yàlla def loolu la. Maa ngi leen di sant gën gi sant ña fa nekk ñëpp, ku ci mel ni suma mag jiimaan noo fatigable ak buur géwél, ñu dox ci lu ama ama am solo. Suma papa yi fa nekk ñoom père Ajuma Diouf, père Amdi Fall, Baye Fall boobule, ak père Laay, père Amadou Ba, ak groupe bi ànd taxaw làmbu Kaolack yëpp, champion ya fa nekk, di leen ñaanal ñu doon dëggi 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 champion. Di ñaanal Kaolack yi, Kaolack gi yàlla na leen yàlla defal jàmm. Man doomu Kaolack laa, d'être fier de Saloum. Xam nga, di ñaanal Ibou Kayta, di ñaanal Fallou Kébé, di ñaanal Mbay Ngom, ndax jàppale nañ ma. Kaolack li muy rëy rëy, li muy bëri bëri ay autorité, ñett ñooñu rek ñoom fa jàppale.
Ñoo si jàppale.
Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, parce que ku yombalal samay supporter ak ñoom, man nga yombalal sama làmb. Maa ngi nag tàllal loxo ku fay autorité rek, di leen wax seen doom laa te jàmbaar amul ku ñu dimbalee am.
Wallaay dëgg la.
Maa ngi tàllal loxo pour ngeen jàppale ma. Di gërëm suma mag Omar Yaya Sow, jàmbaar jooju, di ko ñaanal wér ak tawfiix.
Omar Yaa Sow. Amiin, amiin.
Omar Yaya suma mag, suma frère, suma xarit, yàlla na la yàlla defal jàmm. Suma mag biyaa gi mu dëkk fii ci koñ bi, mu nekk grand bu social, grand bu solidarité. Biyaa gi, commune biyaa gi, maa ngi koy char di ko kontaane, ndeysaan jàppale na ma. Xam nga Ali Tunkara ak Mbay Tunkara magam, maa ngi leen di bégee bu baax a baax. Amoon nañ yéene jàpp ci, mais xëy na loolu la sama borom dogal.
Dëgg la.
Xam nga Ali Tunkara ak Mbay sumay frère lañ, parce que ñoo bokk dëkk Kaolack. Maa ngi leen di bégee di leen wax Prison Love, Ali Mbay, surtout Mbay, dama dem këram mu dalal ma, xam nga, jox ñu paas doon ni ma dina jàpp ci combat bi. Mais diggante bi li nit di jàpp ak li yàlla dogal, xam naa ay gaar-gaar ak ay galta-galta jàpp leen ba taxee ne jotuñ cee jàpp. Mais yeneen combat ci kanam, avant combat tam ñu ngi suñ kanam, te am naa yaakaar dinañ ci dugal seen loxo. Xam nga, di gërëm suma fans club bi nekk Caaro yi ñëpp, waa Caaro yi, mag ndaw góor jigéen, di leen masaw, di wax waa àdduna yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Nañuy kontaane, nañuy kontaane, nañuy kontaane li ñu yàlla defal, muy lu neex muy lu naqari. Kuy jaam war na ko kontaane. Man de ci estati boobu laa taxaw. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant, di gërëm samay soxna, ndax dañ ma jàppale, parce que alxuraan dañ ma jàppale, comprendre ma trop. Di gërëm sama mag Rokhaya Mbodj, fi la dëkk ci koñ bi, mais moo tax ñàkkuma yaay. Xam nga, képp koo xamante ne si jàpp nga ci combat bi, surtout Khadim Gueye noo fatigable, dama dem ba yërëm ko. Sama papa sëñ Mor da ne moon combat bi mooy suma cadeau anniversaire. Xëy na loolu la yàlla dogal. Suma xarit Mun Njaay tuddee ma doom, yemut ci loolu, sama bis moo ko gënal léppam.
Addiya tamit tëj palaasam, nekk sama lépp, suma mag Baye Ndaw. Xam nga nekk koo xam ne Baye Mor Sène maa ngi koy bëggee bu baax. Sidi Ka borom Espagne, Sidi maa ngi lay bëggee lu bare bare bare. Ñi si jàpp ñëpp daal sant naa leen bu baax, gërëm naa leen ah. Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Am na solo Habib, kon mbégte la kontaante bu baax a baax ci ki ñu képp ku ñu doon suivre rek ci ETDR Média. Tey comme ni ñu ko waxee, ki ñu jël ci woon mooy Bébé Saloum. Démb mu bëre digganteem ak Jacob, ñu gis combat bi li ci xew début à la fin, mu perte combat bi. Di ko encouragé waat, di ko wax tamit champion la, jàmbaar la te borom jom la. Di ko wax tamit làmb bu nit ñi yaakaaree ci yow di la bàyyi xel nga bokk ci làmb, luy suñ borom dogal la da ngay xam ne loolu mooy li gën ci yow. Na dem defaruwaat, yokkaat cere, dolawaat ñi xam ne am na cër ci biir làmb. Ndax tey def na lu nga xamante ne ci biir làmb kenn du tudd mbër ci biir làmb te doo ci boole Bébé Saloum. Li ko may nag mooy gëm-gëmam ak jom ak fulaak fayda, ndax àdduna moom fulaak fayda ak jom rek lépp lu mu la mayul rek mënu la koo xañ. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waaye di félicité bu baax a baax ki nga xam ne mooy Jacob Baldé, di ko wax xale la, ndaw la, te mu ngi def ay preuve, di teg ay pas di ñëw ci biir làmb, ndax dafa judd fekk ngemb la ci biir kër gi. Kon li ko war rek mooy góorgóorlu, gën a reyante, xamaat ni làmb am na ci cër, am na ci wàll. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen programme, di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.